Leen ay fenkat la ñoom ñëpp, te ñoom ñëpp laa xam. Ñoom ñëpp ku nekk tëgg naa ak yow. Ñoom ñëpp laa xam et non pas intérêt ma wax loolu moom xam naa ko.
Voilà.
Ils n'ont pas intérêt ñoom ñëpp. Tey mu xoolal, attends, dinaa photo benn liste ci ñi nga xamante ne jot naa leen gis.
Mu ngi noonu.
Su ma la ko waxee sax, tu vas pas me croire.
Dégg
Ñii di ay doomaraam moo tax ils n'ont pas intérêt, parce que dañoo foog ne benn une petite gamine lañ nekkal boo xamante ne xamul dara, dof la et tout ça, te xamuñu lépp lu ñuy def. Xam naa ko, dama leen bàyyi si biir rek.
Mu ngi noonu nag. Léegi nag bàyyi ci biir boobu nag, te xam ne ñoom ay fen la. Léegi nag far force nag, mu neex mu naqare, dafa jot ci taabal nga ne leen yaa ngi may dégg, terrain bi soxlawuma ko, dama bëgg ngeen jox ma ma tabax pour sama famille.
Attends, attends, moi ces gens là xaw ma ay nitu lan lañu. Mo ya Farba Ngom, je xaw ma ko. Ya Mor Ngom.
Mor Ngom xam naa ko, Farba Ngom xam naa leen.
Waa ya Ahmed Khalifa Niass. Ya Mambo Diao 2. Ya Mambo Diao 1 c'est deux numéros. Ya Antoine Diome. Ya ministre des Finances ADD. Et il y a, je ne sais, non, ministre de Finances, c'est, je sais pas, monsieur Diop, je sais pas. Il y a Pape Samba Diop, Peter La Diouf, commandant Birima Fall.
Pape Samba Diop.
Il y a Bougane Gueye Dany, il y a Maître Abdou Kadi, il y a Maître Abdou Djeylani Kane, il y a Mamour Diallo, il y a Krikou Abdou Mbow, il y a Aly Ngouille Ndiaye.
Kon Bougane kon Bougane, xam nga ne xam nga.
Pape Samba deux. N'est au courant, que personne n'est au courant de rien.
Waaw, xam nga man Bougane waxoon naa leen am na lu muy liggéey gouvernement bi. Xam nga waxoon naa la.
Ñii moo tax ma ne la seen góor dina daan, te su ma ñëwee liste bi yow laa koy dénk, nga teel ma ko ba au bon moment.
Lépp loo am ci secret dama lay wax. Loo am Non, non, Lépp loo am ci secret mooy sa ngànnaay yow.
Dama koy yóbbu, dama ko bàyyi sax, bàyyi fii ñuy vérifier di ko gis ñii ay doomu xaraam lañ.
Suñ la bëggee sànq wala ñu bëgg laa rey, man xam naa ne suñu mujjee ak yow dañ lay bëgg a rey.
Ba oui, moo
Mun nañ laa pikir pikir boo xam ne di nga dem 3 mois, 2 mois nga jaaree fa faatu. Mun nañ la def leneen ak leneen, te man dama am intérêt pour sàmm la, parce que amoo benn mbokk. Tey man maa fi sa mbokk, parce que sa papa xamul àddina bi, amul doole, xamul àddina bi lu muy riir.
Nu muy doxee.
Nu muy doxee. Sa yaay génn na àddina, sa frère ci man la nekk, ndax man la yaakaar àddina ak àllaaxira, te xamuñ àddina nu muy doxee. Kon kenn nga am ku jàmbaarte koo xam ne mun na laa garder, mun na laa jàppale, mooy man. Dafa am ñuy ñëw, ma bàyyi la kon après ñu oo tontuwaat.
Non, ñii ñu duñ sax ay nit.
Gis nga Bougane mu ngi liggéey ak ñoom ci suuf, gis nga loolu.
Ah bah oui.
Waaw.
Bah oui.
Ba pare mel ni kuy contre au pouvoir bi, fekk mu ngi liggéey ak ñoom ci suuf.
Contre que le mec saa yu demee point yu muy am yëpp da koy sewtiwaat.
Waaw ay.
On lui donne de l'argent pour que mu liggéey, day liggéey. Day def liggéeyam nu mu waree.
Noonu ñoom ñoo ko ay complice lañ.
Day def liggéeyam.
Lobby la, lobby la ci biir lobby yi, ñu ngi noonu.
Ñi ñu ay doomu xaraam moo tax ma ne xam naa lu bëri, te des fois dama leen koy wax. J'en sais trop, xam naa lu bëri.
Mu ngi noonu nag. Léegi nag loolu nga xam, yow da ngay nekk innocent ci kanam seen kanam, waaye léegi-léegi fëggal taabal.
Loolu lay joué, te pourtant ci innocent boobu na ci lay doon jàppee ma dof na, ku nekk di ñëw, ku nekk di wax, ma bàyyi leen, mais ñii de seen carte sur table jeex na. Lépp nii lu ñu doon def yëpp jeex na.
Parce que suñ Léegi suñ xamee ne yow yeew nga rek
Léegi on va jouer carte sur table. Amatul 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 loolu, amatul neexal, amatul ay neexal nekk fi di yaru yaru wala di wane ne dama yaru wala innocent, alors que loolu yëpp gëwuma si dara, benn dooma
Ah, dañuy jël nit ñi
am laa muy dox comme ñoom ñëpp, ñun ñëpp a yem.
Aji ma ne la.
Ay affaire yaru yaru fii nekk nag mel ni ko xamul dara, alors que dem naa ba dëkk yooyu laa loolu yooyu laay bàyyi, dootuma ko defati, dootuma ko defalati kenn.
Quand un ordre est manifestement illégal, il faut désobéir. Loolu la yoon wax.